Kay ñaan ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca li am démb ci Assemblée nationale diggante député Yewwi daal doy na waar. Bés bi la journée, député Ousmane Sonko yi kay Khalifa Sall yi démb kay doon defante defante ku saf sap laa lay wax nii. Lii ndax gars yi àndoon ci élection locale yi, ànd ci élection législative yi, ñoo doon xiiroo ak ngaayoo démb ci Assemblée nationale ci teewaayu député yi Benno Bokk Yaakaar yi ak Ismaïla Madior Fall, jëwriñ gu ñu dégg wàllu justice yoon ci Sénégal. Doy na waar. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne démb kay seddul mukk laa lay wax nii ci diggante farandoo Khalifa Sall yi, Ousmane Sonko yi. Déedéet, ndax kàddu gu dem daal beneen dikk. Khalifa Sall ci boppam ak Ousmane Sonko ñoo doon pare yi démb ginnaaw raag bi jib diggante seen ñaari député yi ci Assemblée nationale. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Guy Marius Sagna ci bés bi la journée, gars yi kay ñoo doon complot dëgg la lay wax nii ngir génne jiital Pastef Ousmane Sonko ci élection présidentielle daal ñu dëgmal. Fa ay kàddam di dalee la Babacar Abamba di yëkkati kàddu, ndaxte moom député bi nee na na ku nekk jël ses responsabilités, ndax nag ñoom ñoo dem ci dialogue bi par la force doole mbaam. Bés bi la journée, CREI kay léegi gas nañ ba mu xool suul ko. Parrainage optionnel bi démb nañu voté ko ci Assemblée nationale, te ay bés bi ñuy dëgmal dinañu lijjanti dëgg kaawu Khalifa Sall ak Karim Wade. Laas ne réeroo kay dëgg moom diggante waa Yewwi seen biir, ndax ñàkk déggoo daal moo am ci waa Pastef ak waa Taxawu Sénégal ci suppression CREI bi ak vote parrainage bi ci réew mi. Yëgle kaay bi ne Pastef kay taxawaayu wéetaay dëgg la taxawee démb ci Assemblée nationale, ndax moom contre la contre ñëpp laa lay wax, ndax jamono ji nga xam ne waa Wallu Sénégal ak waa Taxawu Sénégal ñu ngay tàcc projet ñu indi démb ci Assemblée nationale, Pastef nag ne amu ci yàq amu ci defar, ndax maanu dëgg la def ci projet yi nga xam ne indi nañ ko démb ci Assemblée nationale. Le regard ne projet de loi yi kay démb jàll na ci Assemblée nationale, Yewwi tas tasar laa lay wax. Lii source ane li jara wax dëgg kay mooy CREI bi nga xam ne ci liste 28 nit rek la ci topp, gas nañu nag léegi ba mu xóot daal suul ko, ndax moom CREI ci boppam faatu na fa yàllaaw. Les économistes soo leen bëggee dégg dëgg xam na ni démb daal seddul mukk laa lay wax nii ci Assemblée nationale diggante député Yewwi Askan Wi daal seen biir. L'Observateur ne l'opposition bu Sénégal kay xar na tas na ñaar laa lay wax nii, ndax kàddu yi nekkatul benn te réeru dëgg moo am laa lay wax nii diggante député Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, te dialogue bi daal moo leen boole ñaaw na ba noppi. Walf Fadjri ne njiitu réew mi Macky Sall ku kaaw dëgg kay la fëgg opposition bu Sénégal démb ci Assemblée nationale, ndax li ñu fa indi démb lépp jàll. Vox bi ne la ñuy waxtaanee ci dialogue bi ba déggoo ci kay te ñu indi ko démb ci Assemblée nationale, lépp la député Khalifa Sall yeeg PDS yi ba ci majorité bi daal voté. Le Témoin ne léegi kay CREI yi dee na, pôle judiciaire financier daal moo juddu, ndaxte léegi képp ku sàcc alalu askan wi nag kuréel wi moo lay topp dëgg ngir nga goxi ko. Enquête ne CREI kay bi mu juddoo ba ci ni muy faatoo coow lu rëy la jur ci réew mi, ndax gis-gis yi mës a doon benn mukk laa lay wax nii ci cour de répression de l'enrichissement illicite, ndaxte réew mi daanaka ñëpp ko doon mbamb. Yëgle kaay bi ne léegi kay ku guux alalu askan wi, parquet financier di kuréel gu nu samp yees léegi moo lay topp ba nga goxi alalu réew mi. Vox bi ne Babacar Abba Mbaye kay démb lu mu yàq waa Pastef fi daal wala ñu ci dal dee lii, ndaxte moom député bi mooy doon dara tous laa lay wax nii. Babacar Abba Mbaye nii ñoo dem ci dialogue bi te lépp na lu fa tukkee te ñu indi ko ci Assemblée nationale bi dañ koy voté par la force doole mbaam. Babacar Abba Mbaye yamu ca, ndax nee nag ñoo jël seen responsabilité dem ci dialogue bi te lépp lu ci góobee daal nañ ko gar. Bés bi le jour ne préfet bu Ndakaaru Mor Talla Tine gàntal na manifestation waa F24 ni ki tey ji ci ngoon, ndax moom préfet bu Ndakaaru nee na trouble à l'ordre public lay bañ ci réew mi, rawatina ci Ndakaaru capitale bu Sénégal. Li waral mu gàntal manifestation l'opposition bu Sénégal. Tribune yéene kaay ne waa F24 kay nee nañu nag doxalinu préfet bu Ndakaaru bi nag jaay doole dëgg laa lay wax nii, ndaxte ñoom mënuñu saa wunu bëggee manifester ci réewum Sénégal rawatina ci Ndakaaru, préfet bi lànk ba banku ne mukk na du ci dal. Li tax ba gaay ne dafa doy te nag lu ëpp tuuru. Bés bi le jour de candidat bu ARC di Anta Babacar Ngom nag 3 fan ci weeru ut gi lañ koy samp ngir mu doon mbër ci élection yi daal ñu dëgmal. Yégle kaay bi ne madame Dia Keita la gën a taxaw tem ngir suñu réew di Sénégal am sa bëgg gu rëy ba noppi tegu ci yoonu émergence dëgg la lay wax. L'Observateur moom ma nga ca kujje gi dox diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Yëgle kaay bi dina ñettali dëgg seen jaar-jaar ak seen kujje fa mu dooree ba fu mu yegg ci tey jii. Grand Place ne mouvement xàll yoon ñafe jàll ma ngay doxal dëgg ak a dëggal boppam jëm ci élection présidentielle 2024 yi, ndaxte bu nu sukkandikoo ci moom nee na nag du bokk ci élection présidentielle 2024 yi, waaye li war a dëgg mooy daal ñu bàyyi ko xel teg koy gët ba mu jeexal mandaam ci bopp réewum Sénégal. Lamine Gueye ne ay mbir ngi nag ca soppite dëgg fa mu am ko ci bopp réewum Sénégal, lu ci mel ne justice yoon bu Sénégal, ndaxte askanu Sénégal seen bopp nag ñoo amatul confiance benn yoon ci justice bu Sénégal. Rax ci dolli dundu gi seer lool ci kaw askanu Sénégal gépp laa lay wax nii, ndax sénégalais seen bopp ñoo sonn dam dëkkee coono dëgg ak yaakaar gu tas ci groupe Sénégal gi. Lamine Gueye ne maa ngay woo kilifay réew mi ngir ñu gën a dooleel mbay meeg càmm gi ci réew mi ngir sukkaliku daal am ci Sénégal. Président mouvement xal yoon ñafe jàll daal yamu ca, ndaxte nee na nag amul benn yaakaar ci pétrole bu Sénégal, ndax contrat yi ñuy siifee nag dara baaxu ci. Dana askanu Sénégal gi daal bu ñu yaakaar gis seen bopp ñu ngi nax seen bopp dëgg laa lay wax ni. Bés bi la journée njiital AIBD tey la gën a taxaw tem laa lay wax ni ngir def Sénégal hub aérien ci sous-région bi, ndax dama Abdoulaye Dièye nag jël na équipement médical bu toll ci 200 millions jébal ko centre expertise aéronautique bi nga xam ne la ñu samp fii ci réew mi. Le Point ne bu dee Abdoulaye Dièye ay bañalam ñoo ngay jéem a tilimal liggéey bi mu sumb ci bopp AIBD, moom daal boole ci tontu benn yoon, ndax lépp ay jëf la koy tontoo, ndaxte nee na du nangu kenn ku koy divertir ginnaaw li ko njiitu réew mi Macky Sall jox ngir mu liggéey Sénégal. Stade yéene kaay, bés bi le jour ak le regard ne léegi Leer na, Sadio Mané nag jóge na Bayern dem ci Arabie Saoudite fekk ji fa Cristiano Ronaldo. Sunu lamb ne jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé jàpp nañ ko 5 novembre gi ñu dëgmal, ndax Ama Baldé sël bu ndaw ak gune Rock Énergie gi ginnaaw xaar bu yàgg beeg coow li jib ci combat bi léegi daal taxaw na. Le Quotidien ak Enquête ne li leer ba leer mooy Boy Djiné nag, mooy Boy Djiné, mooy Baye Modou Fall alias Boy Djiné nag génn ci kaso bi, ndaxte léegi picc moom boppam garab bu ko neex lay dal, libre na de. L'Observateur ne musiba dëgg moom ca Tambacounda, benn waaye bu ñu naan Ibo Bala, xale bi mu doon gëneel ne ko na fi yem, waa ji ne du ko dégg mukk laa lay wax nii, jël photo yeeg vidéo yi ñu doon sekk yëpp wasaare ko ci TikTok bi, mais da ngay seet loolu.